Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci Seex Muhammadul Mustafa radiyallahu anhu wa ardah. Sëriñ Mor Mustafa dafa waxoon xikma bu ama am solo boo xam ne ni nit ku yiw ku nekk war nga koo bàyyi xel, di ko sàmmee sag yiw. Sëriñ Mor Mustafa dafa waxoon ne nit ku yiw dafa war a defar jëmmam ba ku ko gis sopp ko, defar biiram ba ku jaxasoog moom dootoo ko mën a muñ, defar barab bam dëkk ba ku ko fa fekk du ko yàpp. Loolu nag wax la ju ama am solo joo xam ne nii dafa màcc ci sant Yàlla, ndax doomu aadama ju nekk sunu borom suturaal na la, defal na la xéewal. Sutura soosu ak xéewal googi nag bokk na ci sant Yàlla nga di ko feeñal ci sa jëmm ak saw doxin biir ak biti ak sa dëkkuwaay. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis ne sunu borom dafa bëgg di gis jeexiti xéewalam yim defal jaam bi, jaam bi di ko feeñal. Inna Allaha yuhibbu an yara athara nicmatihi ala abdihi. Te it moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal it, Sëriñ Tuubaa daf leen a masawoo ne leen dama bëgg ngeen doxantu ci réew mi te jaari ca Siré, jublu ci sëñ Siré Lo bu sànna. Biñ génnee ñu ne gannaaw turu sëñ Siré Lo la tudd, nañ fa njëkkee. Bañ demee Sànnusi daal ne sëriñ Siré Lo, ñun de Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ñu doxantu ci réew mi tudd saw tur, moo tax ñu njëkkee la. Sëriñ Siré Lo ne leen sëriñ bee leen wax loolu? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon de dafa bëgg ma dénk leen. Daal ne li ma leen di dénk nag mooy na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis sopp leen, ngeen defar seen biir ba ku jaxasoog yéen dootu leen mën a muñ. Daal ne leen bu ngeen doonee ay sëriñ ñu doon ay taalibe, lépp baax te dara du yàqu. Waaye bu ngeen doonee ay buur ñu doon ay dag, lépp yàqu te dara du baax. Kon nag dénkaan loole nga xam ne ni moom la leen sëriñ Siré Lo dénk ci ndigalul sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ Tuubaa xamoon na ne sëriñ Siré Lo dana leen dénk loolu yi, moo tax mu yebal leen fa. Loolee de daanañ ko jëfee bu baax a baax a baax a baax, ci feeñoon na ci seen jëmm, waaye it feeñoon na itam ci seen jikko. Ñoom ñëpp ku mas a jëflanteeg ñoom, seen jikko moo lay bàyyi ca ñoom. Loolu it warees na leen cee roy. Amu ci kenn ci ñoom it koo xam ne nii mas danga ko fekk fa mu nekk di ko yeb wala nga di ko xeeb. Loolu nag ay melo la, ay jikko la yoo xam ne nii jikkoy jullit la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na an-nazaafatu minal iman, setkat dafa bokk ci gëm Yàlla. Te nit ni mu war a setee ci jëmmam ci biti, noonu la war a setee itam ci xolam. Kon jikko yu tedd yooyu nga xam ne jikko woowoon nañ ko, melo woowoon nañ ko, nañ leen ci roy bu baax. Te Yàlla na Yàlla defal tawfiiqu ñu mën leen caa roy Ci meloy zahir ak baatin. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariño cere ji wow day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.